Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, dal leen ak jàmm ci seen kanamu Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ziyaara kilifa diine yi, kilifa aada yi, boole ci ñi nga xam ne itam ñooy xalifa généraux yi. Nuyu nañ leen bu baax a baax, sàkku ci yéen ñaan, waaye di leen ñaanal itam ngeen yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Dugg ci biir hôpitaux yi, seet malade yi fa nekk, dem seet itam ñi nga xam ne caabi daf leen a féete gannaaw. Ñuy ñaanal ñépp, macha Allah, di sàkku itam ci ñoom itam ñaan, di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, ni ñu koy waxee rek, caabi féete leen gannaaw, yal na Yàlla féexal leen, jële leen ci barab yooyu bu baax a baax a baax. Malade yi itam yal na nu tane. Nuyu nañu sunu PCA, boo duggee ci biir kër da nga ne salaamaaleykum, nuyu kilifa kër gi. Moo tax mboolem directeur bu nu taseel rek, nu ngi lay nuyu bu baax a baax. 88 628 22 22, 88 628 04 05, yéen a ngi ci seen biir émission Wareef. Bu nu waxee Wareef, xam ngeen ne nag dama ciy feggoo ak ajaratu Mami Linguère Diop, toog ci itam ak inspecteur Ndoye Bane. Ñu ngi nuyu itam Baara l'Africain, ndax jamono bu teewulee ci plateau bi rek mi ngi dox yeneen mission yoo xam ne lépp rek jëm ci Wareef, macha Allah. Tey nag ñu am itam contentement, Adja Linguère dalal fii ñaari retraité. Lépp loo xam ne ñun ñu ngi ko doon wax, ñoom bi ñu dikkee tey daañ ci indi ay leeral bu baax a baax a baax. Nu kontaan ci ñoom. Man nee naa waxtaanu doyen yi daf ma neex. Bismillah Diop.
Xam nga waxtaanee mbir baax na. Waaye xam nga la guerre, ka ko dund ko mën a nettali. Fa bale ya jaar, fa char ba toog, ñun dañuy toog rek naan xam naa Guantanamo nii la ñuy tëjee bunt ya. Waaye boo jëlee ka ko fekkee woon, su dikkee wax la ca loo ca xamul. Door nañu daan dooree te neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore. Ziar mbooleem kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal sunu maam, sunu soppe maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool ci kawam, ak mboolem sunu xalif généraux yi. Li ko waral mooy ñoom ñooy kennu mbaar mi. Ñun bu nuy nelaw, ñoom ñu ngi ci der bi, te jàmmi réew mi rekk leen fa bàyyi. Réew mi yaatuwul, ñun ñi ko dëkkee bariwul, kon lu jàmm ji gën a saawaan baawaan gën a nekk suñu njariñ. Waaye noonu itam nag la ñuy ñaanalee yaay dëggeen mu dëkk ak soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem ku ko fa fekk, ak mboolem ku mu fa fekk. Waaye noonu la ñuy ñaanalee itam ñëpp ñi nga xamante ne jamono bii ñu toogee di wax dañoo nekk ci xat-xat, nekk ci tiis, nekk ci jafe-jafe, nekk retraité boo xamante ne xëy na gisoo ku la jàppale, njaboot ga la waroon a jàppale xëy na am na nu mu demee, IPRES nga tëdd ca lam la war a jox, ka la waroon a cotiser waafoon na ca ba waaf jotulee, tey bi nga waree jot jotoo, wala xëy na naqara nga fa wala tiis. Yaa rabbi, yow mi mën a saafara, yàlla na nga ko saafara ba mu sedd. Delluwaat nag di félicité waat Lions yi bu baax a baax, di wax Ndoye Bane ne ko Ismaïla Sarr, joueur bu mag boobu dëkk Ndar, mi ngi lay nuyu lu baree baree bare.
Ma ngoog Ndoye Bane, yow itam ñu ngi lay jox kàddu gi.
Waaw, jaajëf mami, merci beaucoup. Nuyul ma Ismaïla ak gaynde yi rek, man moom.
Wallaay.
Xam nga gaynde yi, man du ma doyal ci seeni mbir. Waaw, di féliciter Matar Ba. Ñu ngi koy féliciter. Te xam nga li nit ñi di gis ci kaw rek. Mais soo leen xamul waajooju li muy daj ci équipe nationale. Suñ xamul lim ciy daj. Moom Matar Ba, Aliou Cissé, ak ñi ci terrain bi. Ak Augustin ak waa ji Sow, Ablaye Sow. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam kanam kanam, ndax ñi ngi liggéeyal Sénégal. Te vraiment ñi Sénégal yi ngi ciy gis ndam.
Taalibi Cheikh Sidim Cheikh Abdoul
Voilà, te genre seen nit yooyu nag la Sénégalais yi bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp. Di jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdou Khadre, mu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Di ziar waa Pire Sañoxor gi yëpp. Sunu xalifa fa Serigne Mansour Cissé ak Serigne Maodo Cissé. Ak moom parent Djibi Diagne ak monsieur le maire Serigne Mboup. Di ziar déggal maanaam monsieur le maire Serigne Mboup, monsieur le maire, waaw, monsieur le maire Serigne Mboup, ñu ngi koy nuyu bu baax, sunu papa jooju. Di nuyu monsieur le maire Ndoye Bane ak ñëpp notable ya fa ne yëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di dalalaat sunu gan yi nga xam ni ay retraité lañu, ko ci mel ni
El Hadj Ndiogou Soxna Ak El Hadj Cheikh Diène.
ak Ndiogou Soxna. Maa ngi leen fekk ci benn restaurant bu luxe fii. Ñu lañ commandé.
Xam nga Ndakaaroo ngi nii.
Lañ commandé.
Fu mu ne nii ku la wax ne buñ doon génn nee nañu yaay wala ñu ne
Damaa génn di leen seet, gisuma leen. Ñun ma ci benn restaurant boobu man yàgg naa faa romb. Te man ñi mu faa dugg ndax añ rek.
Mais kon retraité yi sonn ñu.
Non, non, ñii.
Dégg naa
ñii man damaa def dañuy làqatu quoi. Vraiment fa ma leen fekk ñuy añ daal. Xam naa ne man fa la yuusu di añee.
El Hadj Ndiogou Soxna.
Ah, bismillah. Am na lu Ndoye Bane wax de.
Man de yéen laa àndal, nekk leen magum guddi, ku leen dajul ngeen daj seen bopp.
Rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi nuyu mbokk yi ci plateau bi. Di nuyu sunu xarit yi, El Hadj Ibrahima Cheikh Diène. Sama sëriñ la, ndax Cheikh Ahmed Tidiane moom sama sëriñ la. Di nuyu El Hadj Ndoye Bane. Waaw, di ko wax nag dégg nañ wax ji. Yàlla def na nag tey moom dañoo woor, donc def naa ne restaurant bi xëy na keneen nga fa gis. Keneen nga gis ci restaurant bi. Di nuyu nag sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Al Khalif. Di xalifa Medina Baye. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare. Di nuyu njabootu Cheikh Ibrahima yëpp. Di wax jërë ngeen jëf ci invitation bi. Ñëw toog fi rek pour waxtaan mbirum retraité. Waaw, retraité nag mu nekk loo xam ne nii yaatu na, yaatuwul.
Dëgg la.
Waaye so jar na it ñi xamul xam.
Dëgg la.
Ñi xamul xam. Loolu daal moo ñu andi ci plateau bi, incha Allah.
Jërëjëf.
Lépp luñ ci xam rek dinañ ko ci wax.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. El Hadj.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Diène, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di fay, dellu di leen nuyu. Di nuyu ñi ñu bokkal plateau yëpp. Di nuyu aussi seen téléspectateurs yëpp. Am mbégte ak bànneex nag teew ci plateau bi pour partager ak yéen le peu li ñu xam ci IPRES ak li nga xam ne dañ ko dund.
Macha Allah.
Comme ni ko Mami Diop waxee rek, ka nekk ca guerre ba moo la mën a nettali la xew ca guerre ba.
Voilà.
Ma ngoog, jërë ngeen jëf, ñu leen di wax bisimila, waaye itam bisimila xam ngeen ko, wareef dafay dem congé. Dañuy dalal bu baax a baax Seyda Fatou Bintou Diop, sunu soppee, sunu yaay, sunu mag. Di dalal itam oustaz Mor Thiam, di am itam beneen bànneex di dalal oustaz Hassan Seck. Weeru koor gi nga xam ne lépp loo xam ne sax bu ngeen seetee waxtaanee nañ ko ci wareef. Su ngeen leen toppee daa ngeen gis ne ñoom ni ko diine tëralee. Te ku tënk sa waxtaan ci diine rek, macha Allah, leeral nga ñëpp, leeral nga lépp. Ñu ngi nuyu itam communauté chrétienne bi, ndax Sénégal la ñu nekk. Ñun dañoo am ay dëkkandoo, ñu ngi leen di nuyu ñoom itam. Ñu ngi ci temps de carême, léegi mu jeex, waaye mu mel ni ren dafay at bu spécial, ndax Yàlla dina def ñun ñëpp daanu bokk woorandoo. Kon suñu defee communion, ñaan Yàlla sunu borom, incha Allah dinañu ko nangul. Yal na Yàlla sotti jàmm ju bare ci Sénégal. Yal na doon ndorteelu ay atu bonheur yoo xam ne mi ngi ñëw ci kër yëpp. Yal na ko Yàlla def. 88 628 22 22, 88 628 04 05. Retraité nag dafay loo xam ne yombul. Moo xam poste boo mënta occupé, moo xam fonction boo mënti ne, boo retraité ci Afrique dafay mel ni dañ la jële fii yóbbu la fee. Waaye baax na itam, ni ma ko waxee, experts yi ñëw dikk fi teew. Baax na ñi nga xam ne ñoo koy dund ñu ñëw fii teew, jox ñu seen ay xalaat. Li ma njëkkoon a bëgg mooy, doyen, bi ngeen retraité, lan ngeen yëg? Waaw, ñu toog ñu ne pension baa ngi nii, nga jóge ci salaire ñëw ci jot pension, loolu laa bëgg a xam man.
Waaw, soxna Awa, retraité effectivement psychose lay doon sax en fait.
Ah.
Waaw, parce que boo nekkee di liggéey déjà, yow munoo sax joindre les deux bouts. Parce que li ñu lay fay, donte yoon moo ko wax, ndax nu mu mën a demee dañ naan salaire la, contrat nga signé, lii leen lay fay, lii leen lay fay, mais àdduna mooy dox. Te mbir mi du ko topp. Waaw, ngay nekk nag di ngër-ngëri, su la Yàlla dimbaliwul, mu metti trop trop trop, ba am na ci ñoo xam ne nii sax ca ba ñuy liggéey sax saalit def nañ ko. Kon suñu toogee ba ne la yow léegi la nga doon am weer, ndax li tax nga ñu la koy wax mooy yow da ngay bokk ak ñoo xam ne dañuy liggéey retraité.
Waaw.
Bàyyi la fa ngay liggéey, nga toog ba yàgg 2 weer, 3, 4 weer, nga gis leen ñu ñëwaat ci kër gi di nuyoo si, nga xool leen xam ne ñii li ñu ni ñu génnee woon ci kër gi nekkeetuñ ko.
Dëgg, waaw.
Retraité Sénégal ñëpp a sonn. Ku wax leneen lu dul loolu, wax nga loo xamul.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee majorité bi ñëpp dañu nekk, d'ailleurs dañ koy wax sa régime général, mooy ñi nga xam ne seen salaire daanul dépassé ay 100 000 francs, 150 000, te boobu day fekk sax nga am poste bu xaw a am responsabilité ca fa nga doon liggéeyee.
D'accord.
Kon donc boo xoolee pourcentage bu lii la, moo tax dafa doon metti metti goo xam ne nii buñ ne la retraité ngay waaj def rek, déjà yow lu bari jógee na ci yow.
Dëgg la.
Nga ñëw nag retraité dugg ci calvaire bi. Ah waaw.
Calvaire.
Calvaire.
Mi ngi lay xaar.
Mu ngi lay xaar. Ndax am na ci sama morom yoo xam ne nii Des fois dañuy li ñuy wax, maanaam nit day def dara mu répercuté wu foo xam ne yeggu fa. Te loolu li ko andi moom mooy ñàkk respecté liggéeykat bi dans le cadre général. Ndax patronat bi dafa am loo xam ne nii moom la ñuy wax maanaam les cotisations sociales. Parce que IPRES sécurité sociale. Lan la IPRES di jariñ? Gis nañ ni yaa ngi liggéey, xëy na am nga doole, xëy na néew nga doole, mais ñu ne ci liggéey liggéey ñu comp ci as tuuti dencal la ko pour que bu ëllëgee jafe-jafe mën na am wala leneen mën na am, mais nga am ci loo xam ne nii sax danañ ko mën a jukki di la ko jox nga di ci jàpp. Lii mooy bitu IPRES.
Mais souvent da ngay dégg ñu naan yokk nañ ko, yokkuñu ko, am na daal ay jéego yoo xam ne am na ci. Ci nguur yi fi jaar. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci président Macky nii, am na lu yokk wala yow fa mu ne woon la ne ba léegi?
Yokk na, xëy na peut-être yokk bee demeewul noonu, waaye yokk am na moom.
Très bien, yokk am na. Même question bi ma la laaj noonu laa koy bugg a laajee El Hadj Diène, mu wax ñu ci moom itam xalaatam. Bi nga yëgee ne Dem nga retraite, dem nañu waxtaan bi daañ ko def sax, mais dañu dul def focus ci IPRES kese.
Dinañ ci ñëwaat.
Parce que retraité li mu englobé dafa bari. Bu weesee IPRES, kooku benn partie la booy dem fayeeku. Waaye sa quotidien, gestion familiale bi, loolu yëpp lu ñu intéressé la ci li ngeen ñu wuy si, macha Allah. El Hadj, ñu ne salaamaaleykum, dem nga retraite.
Waaleykum salaam. Ah, dem retraite moom ñaan gu nangu la. Parce que képp kuy liggéey rek, Da ngaa ñaan Yàlla dem retraite.
loolu ngay ñaan.
Retraite nag muy Sénégal, un peu partout dans le monde, ku ne neex na da ngay wax lu la neex.
D'accord.
La retraite se prépare. Retraite dañ koy waajal.
Dégg naa Racine kii di ko wax de, Racine.
Dañ koy waajal. Bi nga nekkee en fonction, ci nga koy waajal. Yow travailleur bu fekkee ba nga nekkee en activité, mënoo joindre les deux bouts du premier au 30. La ngay am, la ngay nekkoo à jour, la ngay am doyu la.
Waaw.
Mais yow boo demee retraite nga ni man la ma doon dundee damaa war di dundee loolu wala ngay dundee lu raw loola, du mën a nekk. Mënul nekk. Am na ñoo xam ne ay retraité lañu tey jii dañu nekk à l'aise. Man aw ma doom bu góor, juróomi doomu jigéen laa am.
Macha Allah.
Mais kenn du ma gisee yërëm ma. Tey ni may fonctionner moo gën a neex sax.
Ba nga retraité
ndax ba ma retraité gul.
Lu tax foo jaar?
Dama ko waajal.
Ah.
Lépp la ma doon am, fexe naa ba am ci sama kër.
Fayoo luwaas.
Fayuma luyaas, am naa ay néeg yu ma ciy luyee.
Waaw waaw.
La may am lu mu néew néew bu ma leen boolee. Mais xam sama bopp.
Mu fekk ji la woon.
Fekk la woon. Mais damay dund damay dund dund gu neex.
Waaw, dégg nañ la.
Xam nag sama bopp. Xam ne lii la ma Yàlla may.
Nga fekk tamit nga am njaboot gu baax.
Waaw, déggoo li ma la wax. Ay doomi jigéen laa am, kenn liggéeyu ci.
Est-ce que.
Mais nag yërëm nañ ma.
Te yaa yor kër ga.
Maa ko yor, maay fay ndox, maay fay courant, maay fay lépp.
Gannaaw Yàlla.
Ginnaaw Yàlla kenn fekkuma ci.
Yàlla na Yàlla gën a Jàmm.
Dama waajal sama bopp. Tout récemment dama dégg suñuy collègues yoo xam ne dañu génn ci télé bi ni état dafay joxe ay logement.
Fonctionnaire nga woon.
Waaw, déedéet, privé la nekkoon. Nañ ñu jox ci logement yi ñuy jox ñu koy fay. Mais yow nee nga li ngay am par weer en tant que retraité man la satisfaire, nga ne état nañ ñu jox ay logement de fonction ñu koy fay. Loolu kay mooy nañ ma may.
Y a problème.
Y a problème. Ah, li ma ni retraite dañ koy waajal, dañ koy waajal. Dafa am ñoo xam ne ci ñun xamuñu seen bopp. Pension yi ngeen di wax yokku nañ de 2012 à nos jours, yaakaar naa ni yokku nañ ko 50 %.
De 2012 À maintenant.
à nos jours.
Maanaam ku doon am pension 25 000.
Am nga 12 500, boo doon am 100 000 yokkal nañ la 50 000.
Pension bi par weer la wala par ñetti
Par mois.
Mensuel la léegi.
Bu njëkk par 3 mois la woon. Le président Racine ñëw yóbbu ko bimestre.
Ñu ñu ngi koy nuyu bu baax.
Léegi ñu ngi ci mensuel. Ah, Racine si. Tout récemment yokk nañ 10 %.
Ku jar a nuyoo.
Man mosuma ko jox loxo, mais xam naa ni PCA yi nekk Sénégal moo ci gën. Bu fekkoon dafay nekk marchandise ñu koy jaay, ñun les retraités duñ ko mën a jënd parce que duñu am njëgam.
Ah, kon Ñi kaas kon.
Ku baax a ñu noonu, ko am yërmande.
Am na ku bëgg a xam yow fan nga jaar ba jot a def économie, ba jot a am kër, ba am toogaay bi nga toog, naka nga procédé woon?
Mais xam sama bopp, déggoo li ma la wax, dama xam sama bopp.
Waa papa, ñu laaj la, papa polygame la?
Déedéet, benn soxna.
Benn bi rek ngay
Benn soxna laa yem.
Man noppi naa. Man daal noppi naa, waaw.
Man dama am habitude di wax sama waa kër ni bu ma nekkoon milliardaire it du ma am ñaari jabar.
Ah.
Bëgguma ko.
Lu tax?
Mais boo la Yàlla mayee benn bu baax, jàpp ca. Nit day xam boppam.
Ndeysaan.
Nit day xam boppam, boo xamee sa bopp, da ngay féex, da ngay noppalu.
Dëgg la.
Waaw, da ngay féex, da ngay noppalu.
Dëgg la.
IPRES am na ñoo xam ne tey ña ngi fa nekk ay retraité, nekk à l'aise, amuñu benn problème. Gis nga ñiy wër di wax yëpp, dañuy wax rek pour wax. Dañuy wax rek pour wax.
D'accord.
Mais wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla.
Jafe-jafe yi tolluwul noonu.
Jafe-jafe nag mënul ñàkk ci àdduna.
Wax nga dëgg.
Tout récemment kii daf ma fa yónnee benn vidéo en France, benn retraité bu nekk France, nee na professeur la woon, mais moom xam nga nu muy dundee? Supermarché yi, seen marchandise yooyu ñuy tuur ci poubelle yi.
Seetaan naa ko.
Moom lay dem di ko ramasser, moom ñeneen di ko lekk.
Ma naan France la dëkk neexe.
Ah, te ñun dañuy yaakaar ne France foofu la retraite neexee.
duy ci Frigo bi ba mu fees.
Ah ah.
Ah, gis, seetaan naa ko. Seetaan naa ko, ñaar jëkkër ak jabar kay.
Ma ngoog, am na ñeneen ñu sama xel dem balaa maa dellu si ci Linguère. Ñu ngi nuyu njabooti Thierno Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Di rafetlu ndaje bi nga xam ne dafa amoon ca King Fahd samedi 26. Nga xam ne œuvre sunu maam Cheikh Oumar Foutiyou Tall yépp, macha Allah, dañ caa dellu, sët yi gën a kontaan, mu gën a dugg sunu xol yi. Ki ko jiite nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu itam xalifaam, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli jàmm. Ñu waroon fa teew. Mami, Yàlla def yeneen soxla yu jàmp taxaw. Kon loolu ñu ngi leen di balu àq bu baax a baax. Di nuyu wax dëgg Yàlla njaboot gi yépp, di leen ziyaara. Seydi Tall.
Mais yéen dafa am fa ngeen di fajoo ak fa ngeen di fayeekoo. Yenn saay ñu romb ay nit ñu bare bare ñu naan retraité yi ñooy fayeekoo, yooyu ba léegi mi ngi ama.
Waaw, ban foofu bu mun nañ ci dem parce que loolu moo doon paiement bi.
D'accord.
Ak yooyu. IPRES, pour gàttal daal, daf ko jëloon comme moom dafa am ay siège si ay siège régional, am na Dakar, am na ay siège département la yu xaw a bari quoi, Tëngéej am na, Dakar, Pikine, et cetera, mais régions yi dañoo am ay siège foofu. Léegi comme poste dafa amoon maillage ci Sénégal te retraité yi dañuy tuxu, dañuy dëkk Dakar, nekk fii, nekk fee, nekk feneen. Poste amoon na vraiment disposition wu mën a fay retraité yi partout fu ñu nekk ci Sénégal. Léegi nag on est assez nombreux parce que IPRES, faut voir que ni day fay presque de 130 000 pensionnés par mois. Ñooñu mënoo leen regrouper ci benn place. Donc da nga leen di séddale, ndax agence yi attanuñu leen. Loolu moo waraloon effectivement au niveau des sièges poste yi nga gis fa retraité ñu bari. Loolu pour fayeeku bi la woon.
Dañ daan sonn.
Mais Dañ daan sonn. Bon, duñ dugg ci détails yi nag, mais Yàlla def na IPRES depuis def na septembre la ñu commencé xalaat ci système de monnaie transfert bi. Mu ngi commencé amélioré wu. Parce que léegi
am ngay toog ñu fay ñu yónnee la ko.
Sa xaalis dugg sa biir téléphone.
Dafa digital.
Mu ngi noonu.
Dañu digitaliser le système.
Lépp matagul nag.
Faju bi nag garab yeeg.
Non, faju bi nag moom, faju bi moom vraiment nekk na loo xam ne nii dina doo ci mën a wax bu lii, ndax doo tooñ IPRES te doo lor retraité bi. Ndax retraité mag moom wéradi la.
Ndeysaan.
Mag rek wéradi la. Soo nekkee mag à partir de 60 ans, saa yoo xëyee am na luy metti ci yow. IPRES nag, man je me rappelle très bien parce que à l'époque man xawoon naa jege CNTS. À l'époque Madia Diop moom moo nekkoon président conseil d'administration bi. Ba pare xam nga le patronat ak ni mu meloon nag, patronat bi moom moo remarqué woon que ni retraité yi li ñuy fay ko tuuti na tuuti boo xam ne nii. Nañu essayer au moins supporter seen charge frais médicaux yi yooyu. Loolu moo andi woon idée wu IPRES di faj mag ñi.
D'accord.
Waaw, di faj mag ñi. Léegi nag, ah, ñoom ñu ngi de nee na ñu ngi def li ñu mën. Te loolu it mënoo ko bañ, ndax bu ñu la waxee déclarer au moins 5 milliards par an di dem ci frais médicaux yi.
Allo.
Ah, très bien.
Allo.
Ñu jël ki ci ligne bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def yendoo? Ça va, alhamdulilah. Ma ni ngeen baal ma de, dama bëggoon a intervenir.
Aywa, bismillah, bismillah.
Waaw, léegi li kii so kii monsieur là bi sol lu jaune li, li mu wax d'accord uma ci. Xam nga lu tax?
Waaw.
Gis nga pays de la sous-région, Mauritanie, Mali, ñoom ñoo ñu gën pension, ñoo li ñuy fayeku ñoo ñu ëppale fuuf. Beneen bi mooy Sénégalais yi dañ leen a waxul lan la ñuy def ba mën a augmenter seen pension. Ils sont mal informés. Troisièmement, xaalis bi amoon, y avait des milliards ñu investir, investissement yi ñu def, def nañ ay investissement yoo xam ne mënoon nañ ci dimbale, gën a dimbale. Mais li mu wax léegi ay 30 000 francs yoo ma depuis quand?
Depuis kañ lañ def augmentation yi? Kañ lañ ko commencé woon ba léegi? 30 000 francs. On a gagné des milliards. Ba pare, coût de la vie a augmenté.
Très, très bien. Doyen, li nga ne Sénégalais yi, ils sont mal informés, ban leeral nga ñu bëgg a indil foofu?
C'est-à-dire léegi mën nañoo dem augmenter, mën nañoo dem seen cotisation, ñu augmenté ko. Bu ñu augmenté seen cotisation, dinañ gën a am dara.
D'accord.
Loolu la. Mais xam nga lan moo ma gën a naqari ci affaire pension yi? Li ma ci gën a naqari, dafa am benn groupe d'individus boo xam ne ñoom dañ leen di sucré, dañ leen di sucré. Moo tax ñu ne ñuy défendre ay président kii si, je sais pas comment il s'appelle, le président là.
D'accord.
Voilà, ñooñu nag dañ leen di neexal lépp, dañ leen di neexal, di leen defal lu nekk pour ñu koy défendre.
D'accord.
Ñoom la ñuy défendre au lieu ñu défendre ñun ñëpp, parce que ñun ay retraité lañ. Li ñu defee dee ba yàggul.
Très bien.
Donc dañoo war a def suñu diggante ak Yàlla ak suñu tiraayu bàmmeel. Voilà.
Merci.
Nañuy waxante dëgg, nañuy wax dëgg. Moo ñu lay jënd ngay ñëw di wax ay affaires yoo xam ne amul. C'est pas sérieux.
Léegi bàyyi leen ñu tontu.
Voilà. Mami liggéey nag, maa ngi lay nuyu. Man Jolof Jolof laa, maa ngi lay nuyu. Bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, li ma doon wax ci après kii, li ma doon wax ci santé ne comme li mu posé.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Mooy que ni IPRES, en tout cas am na ay centres médico-sociaux. Ñu nga fay dem def consultation, c'est gratuite. Doom day faju à partir de, en tout cas doomu mineur, dañ jël en charge ñetti doomu mineur, jël sa jabar ak yow.
Tey mboolem retraité bu toog di jot pension am na droit faj fa kan?
Faj, am na droit faj fa boppam.
D'accord.
Faj fa ay jabaram su dee ñaar ñett la yor.
D'accord.
Faj fa ñetti ay doomam yu nekk mineur.
D'accord.
Ñooñu ñëpp am na droit faj leen fa. Faj bi, consultation bi yëpp dafa gratuite. Am na nag effectivement ay problème, mooy au niveau du ravitaillement des médicaments. Loolu moom am na problème Bu méttee métti.
yu fa amul.
IPRES mu ngi def li mu mën di jënd ay médicaments, parce que dernièrement rek, je crois que ni ci mois de janvier bi wax nañu ne ñoom jënd nañu à peu près 200 millions de valeur, 200 millions de médicaments ak une commande de 100 millions yoo xam ne mu ngi nekk en cours.
Muy 300.
Mais malgré tout, retraités yi aussi ñu ngi jàmbat ni centre yi amul garab. Xaw ma nag ndax.
Baa de paracétamol rek Moo fa am.
Waaw. Waaw, loolu la ñuy wax, ñu naan paracétamol moo fa am, mais xam naa ne yooyu c'est exagéré. Dañuy wax rek parce que quand même paracétamol, bu doon loolu rek la, kon kenn du dem ci centre médical, parce que da ngay dem fekk fa ni ñu koy xeeti, da ngay def rajo, da ngay def lépp. Donc bu dee ay garab moo ci nekk nag, moo ci manqué, ñun mënuñoo wax dara lu dul que ni ñii ñu ngi jàmbat ne médicaments yi dafa manqué. Ñee nee na ñoom ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan pour ravitailler effectivement pharmacie yi nekk ci centres médicaux yi. Mais là su fekkee ne mun naa ko ne, parce que waa ji interpellé na léegi Cheikh Diène.
Waaw.
Su ci paree man Ah, di nga dem ci moom.
Dinaa dem ci moom. Dinaa dem ci Cheikh Diène. Ci lan la ñu bañ a neenal ki woote.
Ñu ba justement Mais xam nga, bu fekkee ne tey jii état bi dafa war a am taxawaay bu mu taxaw ci société bii muy gouverner.
ñu tontu ko tuuti. Dëgg la.
Parce que IPRES mu ni fi nekk yore li ma nombre boobu lim boobu ma wax nii tey jii, am des problèmes yoo xam ne nii mu ngi koy am ak ay pensionnaires. État bi war na trouver ay voies et moyens yu mu ko dimbalee wala bu yu mu ko jaarloo di moins ba moom mu mun a au moins am une façon, en tout cas bu dul satisfaction totale, mais au moins mu atténuer jafe-jafe bi nga xam ne nii moom la ñuy rencontrer. Parce que li ñuy wax couverture maladie universelle bi muy wax nii ak IPRES ni muy defee dans les centres médico-sociaux, techniciens yi war nañu trouver loo xam ne dina am équilibre.
Couverture maladie universelle boobu nga tudd sax, am na ay temps on voyait beaucoup ci ay spot yu doon jàll, ñuy sensibiliser, di def campagne, di wax nit ñi fan la ñu war a mën a jaar ba nga xam ne dañuy dem faju. Corona nag ñëw dugg yàq yëf bi, mais dañu war a dellu fa nu toll woon, bu ko defee ñu gën a informer nit yi, gën leen a fital. C'est important.
Important, c'est très important sax, Adja. Moo tax dama ne IPRES su on risque mu nekk benn cible, ñëpp di ko attaquer. Alors que en réalité am na yeneen mbir yoo xam ne nii waroon na mën a ñëw taxaw pour que loolu IPRES gàddu.
Ñu wàññil ko.
Ñu wàññi ko.
Très bien, lépp waxtaan la rek.
Ñu wàññi ko.
Doyen, am na ku woote léegi, nee na moom gisul fi ngay gisee, ndax ne nga fexe ba def ba organiser wu daal xaw na jafe bu ma juumulee, ah, balaa may dëngal li mu wax.
Wax na ne itam ne pension bi am na nu ñu waroon mun a def ba mu gën a jóg daal. Noonu la day defe naa loolu la wax.
Waaw.
Nee na daal da ngaa ànd ak gars yi.
Augmentation bi la xaw a
Dégg naa Mun naa ñooñu.
Sànni na lay xeer tamit. Sànni na lay xeer nag de, sànni na lay xeer.
dañ leen a sucré. Dama la man mosuma dem IPRES, mosuma gis le PCA. Mais dëgg bu jotee da nga koy wax. Damay ñëw ci seen soins médicaux yooyu kii Ndiogu di wax.
Waaw.
Xam nga loolu du obligation.
Waaw.
Sénégal dafa bokk ci 14 pays, xaw ma 15 pays yoo xam ne CIPRES lañ koy wax, Conférence internationale de prévoyance sociale. 15 états africains. Mais na Sénégal moo ci faj ay retraités ba yeneen 14 pays nii IPRES. Léegi faj ñii ngeen di faj seen i retraité, da ngeen koy bàyyi parce que yéen da ngeen di naroo indi problème, parce que suñuy retraité ñun ñu ngi koy réclamer. IPRES ni leen loolu bu ñu ko naree bàyyi, ñu retiré wu ci IPRES. Dama la baal, am na ay retraités yoo xam ne dañuy am problème.
Kooku ça date de quelle année?
Yàgg na.
Bi ñu dalee di faj seen ay retraité.
Yàgg na, yàgg na, xaw ma xam.
Mais doyen, faj bu jaar yoon wala xam nga yaa faj et faj. Tey mun nga wax loolu papa. Kenn toog ci kanamu écran mi ne moo ne Eva, sam papa retraité la et soins yëpp, soins yam yëpp man maa ko gàddu.
Mais dañu
ñu bëggoon nga indil ñu ci leeral.
Dañu xamul peut-être voie yi ñuy jaar.
Waaw.
Eva, dama lay wax ni la.
Naam.
Am na ay retraités yoo xam ne dañu am problème cœur. Ñu war leen a monter pile.
Dëgg la.
Pile boobu xam nga lu muy jar? 1 million et quelque. Boo xamee voie bi ngay jaar, boo demee IPRES ñoo la ko jëndal gratuitement.
Ah oui.
Tey jii boo amee problème mu gis, boo demee ñoom mën nañ la jëndal ay lunettes ba 70 000.
Ba 70 000 la ñuy
Am na ñoo xam ne xam nañ ko, am na ñoo xam ne xamuñu ko. Kii lii mën naa dañ leen di sucré. Mais de 2012 à nos jours, 50 % d'augmentation. Mais yokku nañu. Mois bi passé rek yokku nañu 10 %. Loolu kenn mënu ko miim ci télé laay waxee. Lu doy nag.
Nee nañ mais Mali ma retraité Mali yi ñoo leen gën a, ñoo leen ëpp xaalis.
Loolu am na ñu koy wax. Li tax Mali ëpp ñu xaalis, man xaw ma ko vraiment, mënu ma ko wax. Ñoo xam nu ñuy tojee seen bopp jinax.
Seen politique.
Mais man daal li may dund mën naa ko nettali fii. Waaw, xam naa ne bi ma duggee presque léegi man de 2012 à nos jours, 50 % d'augmentation.
Ñu jëlaat, merci, merci Diène. Ñu jëlaat ki ci ligne bi. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man la Demba Wele Diop.
Yow la?
Demba Wele, président association retraité veuve orphelin du Sénégal.
Ah, bismillah Diop.
Ça va bien?
Alhamdulillah.
Waaw, dama gis benn waay bu toog foofu.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñu toog d'abord ci plateau bi.
Jërëjëf Seydi Diop.
Di rafetlu seen émission bi.
Alhamdulillah.
Mais dama yaakaar ne waajooju xanaa beneen Sénégal lay wax bu bokkul ak Sénégal.
Moom doyen Diène.
Waaw.
D'accord, ndax lan?
Gisul Thiès mois de décembre bi passé, bàyyi toog ci tali bi teg seeni chaise pour ne dañuy xaru. Benn bi mooy, bu ne IPRES ñu ngi faj nit ñi. Xanaa moom lay faj waaye du retraité Sénégal.
D'accord.
Amul benn hôpital booy dem te yóbbu prise en charge sanitaire waxuñu leen ne IPRES dañoo ameel xaalis.
D'accord.
Beneen bi mooy.
Waaw.
Yàlla na Yàlla wëlbati xelam ba mu dellu siwaat ba xoolaat boppam, ndax nañu moytu ña nekk IPRES nga xam ne dañ leen di jox dara ñu wër di wax. Nit da ngay gore tey, gore ëllëg, dee gore, dund gore. Ñun.
Da nga ko waroon laaj ndax amul Amul 50 % d'augmentation.
Très bien. Ndax amul 50 % d'augmentation.
Bu yàggul, tout récemment.
Waaw, loolu lu ñuy ñëw vérifier la.
Li ngay wax ni
Ndax am na ñu d'accord, am na ñu d'accordul.
Non, awa, Gis nga augmentation bi.
Waaw. Waaw.
Il faut que ñu leeral ko.
Leeral ko ñu xam.
Augmentation bi depuis Ablaye Wade, dafa am augmentation da koy def de 10 %. Ablaye, je crois su ma juumul def am na ñaari yoon yu mu def. Augmentation de 10 % Entre 2009 ak 2012 bi muy quitter le pouvoir.
10, muy 20.
Sans oublier nag aussi que ni en 2009, diggante l'État du Sénégal ak Banque mondiale, ils ont fait une mise à jour pension yi, cotisation pensionnée, parce que IPRES dafa am benn problème. Mooy recouvrement. Da nga daan liggéey ba retraité, ñu ñëw après avoir effectué ay 30 ans de service, 25 ans, ñu ne la 10 ans de cotisation nga fi am.
Te même poste bi nga nekk.
Même poste bi nga nekk, même service.
Fa nga toog ba nga retraité.
Ba nga retraité, nga ñëw à l'IPRES.
Li may wax ci profession libérale, léeg-léeg comme ñun ñi nga xam ne dañu am atelier tailleur, da nga gis tailleur yoo xam ne du ñu toog. Su ñu defee un an dem nañu, su ñu defee 2 ans dem nañu. Ñooñu soo jógee pour dem cotiser leen, li ma leen doon wax, c'est difficile.
C'est difficile.
C'est difficile quand même.
Fii nag c'est beaucoup plus formel.
D'accord.
Parce que entreprise yi aussi dañ leen tënk ci yoon.
D'accord.
Ñoom nag ñoom ñoo war a Cheikh Diène di liggéey, ñu di ko versel. Soit wala IPRES dem di def recouvrement bi. C'est selon. Mais li may wax nii, en 2009, Banque mondiale ak État du Sénégal fexe nañ daal ba ñi doon liggéey daal ba matal retraite en 2009, defal nañ leen une mise à jour.
D'accord.
Ñu régler seen cotisation yi ak yooyu. Foofu nag li may wax moom mooy que ni malgré la responsabilité l'IPRES, dañuy wax État du Sénégal aussi que ni su jógee moom IPRES imposer li nga xam ne moom la ko yoon may, mu def les recouvrements, quitte à ce que mu forcer leen ñu fay, que ñoom aussi nañ ko permettre vraiment recouvrement boobu ñu def ko.
Jërëjëf doyen. Am na ku ma ne: Salam Eva, sunu soppe la, je suis à la retraite depuis novembre mais pas encore reçu de pension. Je n'arrive même pas à avoir le numéro de numéro d'IPRES. Nee na elle n'arrive pas à avoir de numéro d'IPRES.
Est-ce que du yaa dafa war a dem ba foofu?
Waaw.
Su wootee peut-être day sonné dans
Loolu tam dañuy wax ni ci kaw pour que ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñu jël li ñuy wax en compte. Am na keneen ku wax baan maa ngi ñëw.
Vas-y.
Ku wax ne yaayam ba papam gaañoo ba tey, su ma juumulee, mënul fexe ba jot pension boobu. Waaw, kooku tam problème la am. Léegi.
C'est communication bi dafa des. Loolu li ma métti rek mooy émission bi li ñuy arrêté nii ba koor gi jeex.
Waaw, mënoon nañ ci
su koor gi jeexee dañ koy daal di compter pour woo waa IPRES.
D'accord.
Dem def fa reportage ñu expliquer.
Bu soobee Yàlla.
Parce que dafa am communication ñoo xam ni et xamuñu. Da nga gis paa bu gaañu.
Vous devez tout faire pour régler la situation des retraités.
Yaay ja xamul nu muy def.
Ils sont fatigués.
Mère ba xamul nu muy def pour jot ca pension.
Et perçoivent difficilement. Loolu rek laa gis.
Xamuñu nu ñuy def. Donc loolu waa IPRES ñun man directeur bi dinaa ko woo, sama goro la ndax Pire la takkee jabar.
Kanti.
Directeur IPRES Dieng. So maa ngi koy nuyu bu baax ak sama sœur Marie Ndir.
Dëgg la.
Moom dinañ ko woo pour wax ko pour que ñu jéem a def communication.
Dina ko def.
Jàllale ay capsule pour que ni te kat képp koo xam ne wàññee bu am nga ci borom kër bu wàññeeku wala soxna su wàññeeku, soo bëggee jot pension am,
Ñu woo ko.
Fi ngay jaar.
Fii Fii ngay jaar.
Mu yomb. Ndeysaan.
Su ko defee nit ñëpp xam ko. Su ko defee ñu ut ay bureau yu jege yoo xam ni comme yi nekkee, voilà, de proximité ñoo xam ne soo demee ne ah góor gi dafa wàcc liggéey, fii la daan liggéey, joxe ay këyitam, su ko defee ñu dugal la.
Bureau de proximité,
Man damaa yaakaar ne dangaa indi Damaa yaakaar ne dangaa indi fi ñu waroon a dooree.
Manque de communication la.
Merci mami.
Parce que saret du jiitu ay fas. Bu ko defee rek dañalin wa dina ñaaw. Dama leen fee wax démb ne leen problème bi yëpp mooy man mi jóge ca Cilmaxa Mbaakol ñëw di daan sama doole. Bu ma duggee ci entreprise bi nga bëgg ma def prestataire pendant 30 ans, mooy que yaa ngi may lor ndax waajaloo ma retraite. Muy benn. Su ma ñëwee di liggéey, heure bu ma stage ba at mi jeex nga delloowaat ma ci stage ba, yaa ngi may lor ndax pare loo ma retraite.
Dëgg la.
Te maa ngi def sama doole ci biir entreprise bi.
Dëgg la.
Maa ngi def sama ñaq ci biir entreprise bi. Te ñi ko war a régler ñi ngi toog ne ko jàkk di ko xool di ko seetaan. Sénégal mooy réew moo xam ne kiy dóor tout le temps day am dëgg, kiy fayu rek ay am toor. Muy ñaar.
Merci beaucoup.
Beneen bi ko ñetteel mooy dañu dul jox nit àqam, te nit war nga koo fay àqam balaa ñaqam di fendi. Parce que ki ñëw di la liggéeyal, lim lay liggéeyal mayu la ko, waaye yow it li nga koy jox mayoo ko, ndax lim lay defal boo ko mënoon toog defal ko sa bopp. Muy ñett. Bi ko ñeenteel mooy manque de communication daf ñu sonal ñun sénégalais. Ni mu ñu sonalee ñun sénégalais mooy sénégalais lu mu lay nëbb da koy dëxëñ ci ay këyit. Nit ki nga xamante ne nii xëy na jàngam soriwul, Yàlla moo dogal mu am chance su liggéey foofu, wala même bu jàngam soriwee, parce que suñu papa dafa am lu mu wax sànq lu jar a bàyyi xel, ndax fi nit ki demee ba jàpp ne fi la war a dalloo ci àddunaam, bu ko tuddee psychose mooy yaa problème. Ñu war a taxaw ci loolu, xoolaat ba xam lan moo ko indi. Li ko indi mooy mbetteel daf ciy am, ndax nit ki feek mi ngi dund di wér, jàpp na ne at yi demul. Li may tooñee sama waa kër, jóg leen ci bi muy jot, ndax at yi xaaru leen. Àdduna xaaru leen, mi ngi dem chaque jour. Te diggante jànq bi, jeeg bi, mère bi, fraction de seconde la, mais diggante xale bu góor bi, paa bi, fraction de seconde la. Donc diggante boobu loo fi defulee rëcc na la, te àdduna du delluwaat ginnaaw. Muy ñeent ci li ma bëgg a wax. Juróomeel bi ko tënk mooy boo ñëwee di liggéey, war nga mën a waajal sa bopp, mais ci lan ngay waajalee sa bopp?
Mooy war nga xam fi ñu lay versel fan la. Ki lay versel war na taxaw di la versel ci bi heure bi jotee. Su ko defulee, état moo tënk ñëpp, ndax nekkuñu ci ndumbelaan, nekkuñu ci anarchie, ci état la ñuy dund. État bi dafa am fu mu tënku. Mooy mu tënk ne sama retraité yi bu ëllëgee suñu doonee mag, mag ak ndaw ci loxo état la ñuy nekk, donte ñëpp a war a nekk ci état. Mais mag ak ndaw ñoo ci gën a yeyoo. Mais dañu am problème mu communication ba mu yegg ci CMU woo leneen ak leneen oo. Sénégalais lu mu yëkkati bu guddee fan 3 weer la. Ci ngay xam li ci xew, ndax ci la ñuy def communication bi ci war, ci la ñuy def lépp. Su 3 weer yi passé, mort ne lay doon, parce que kenn dootul xamati fan la affaire bi mujj. Ñu dem ba heure bu ñu ko soxlaa rek wala heure bu ñu ko temee rek, ci la ñëpp di daw jëm ci, wala ci la ñëpp di daw am ci problème. Par exemple tey Eva, li may wax naan ku sa yàppam bopp réer da ngay làmb sam kaa. Ñaata veuve ñoo toog tey, seeni kër di tas, seeni doom di fanaan ci mbedd mi?
Dëgg la.
Seeni doom di jaay seen bopp. Li may wax ci télé laa koy wax, te man jomb na maa wax lu ma xamul, ndax am naa aw ma 100 at, waaye sama maam duy na 100 te butéel ci 100 teen jox ma ma naan. Maa ngi fiy bëgg a yàgg te Amiin.
Yàlla nga dund 100 at.
Ba tax na yenn yi da nga koy gis ku la ne sama kër tas na ndax sama jëkkër dafa faatu, aw ma pension, sama mbokki jëkkër daw nañu ma. Ndax jëkkëram bi muy liggéey, versé luñ ko lañ ko war a versé, mais moom mi ngi gàddu woon njaboot gu mu attanul. Muy njabootuk yaayam, njabootuk papaam, ay rakkam, ay magam ñuy jóge ca kaw ga di dal këram. Mu di leen jox añ, reer, ndékki, bis bi di ñetti taal, weer wi di 90 taal. Bis bu retraité dootul gis kenn ku taxaw buntu këram nuyu ko. Te jàngal na ay nit ba tàyyi, waaye duñ fa jaar indi fa kilo suukar. Yar na ay nit, paasal na ay nit ñu tukki, mais duñ fa jaar joxe fa mètre tissu. Ba tax na mu commencé nekk ci ay problème. Veuve yooyu keroog bi seen jëkkër faatoo, seen rakku jëkkër ay taxaw, xañ leen mboolem kayit yoo xamante ne nii waroon nañ koo gis ci seen jëkkër. Wala seen jëkkër nekkoon benn Sidi Diop cil maxa boo xamante ne du wax ak waa këram. Xamuñu fu mu doon liggéeyee, xamuñu ay kayitam, xamuñu leneen. Man mii di wax ak yow, xëy na ñun thème bi waroo toog sax di expose sa bopp, parce que nit ñi la li ngay dund yow ñoru leen. Mais sama propre rakku yaay, muy sama caatu maam, borom këram bi mu faatoog léegi, léegi mu def juróom nangami at, ba léegi jotul pension wam.
Est-ce que ñu koy toppatoo?
Non, commencé nañ ko léegi di ko topp, parce que biñ ci waxtaanee maak yow, commencé naa di ci am ay ubbeeku, donc ñu ngi koy topp. Mais boobu ba léegi topp ko, parce que ñenn ñi amuñu certificat de mariage. Ñenn ñi certificat de décès ba jotuñu ca, ndaxte seen rakku jëkkër wala seen magu jëkkër ja jëli woon certificat de décès ba, su dikkee pour koñe leen ñoom veuve boobu, da koy jaral mu tekki tànkam. Kaay ma takk la, sëyu maak yow ndax sama rakku jëkkër nga dongu, day tax doo jot sa pension. Yow tamit maay wax.
Effectivement, c'est que état war
Yooyu tam dossier yu compliqué la.
Yu compliqué. État
Mais nañu fàttali quand même jigéen ñi ñuy dee dem uti seen certificat wu mariage. C'est important parce que àdduna ba nga juddoo këyit mooy taxaw, boo fi jógee këyit mooy ne sa gannaaw itam. Et lépp lu ñuy régler dañ koy régler sukkandiku ko ci ay këyit. Jamono dafa jóge fa mu ne
Loolu laa bëgg a wax. État war na def li mu war a def.
Waaw.
Jàppale retraité yi. IPRES tamit war na def li mu war a def, jàppale retraité yi, di communiquer lu bare bari.
D'accord.
Mais ñun askan wi tamit nañ xam ni état këyit la xam. Su la fi benn Babacar takkee, te defalu la, Babacar takkee te wutulu la certificat de mariage, yàlla tere su dee doo laal dara.
Mës naa la sax dégg, mës naa la dégg ngay waxtaan ak ñoom Adama Thiam il y a quelques années de cela, officier wu état civil yooyu. Nga wax ne nañu digitaliser même le mariage.
C'est ça.
Parce que Babacar Beye am na droit, day dafa tey mën na takk Ndar, takk Dakar, takk Thiès, takk Saloum, wër di takk jabar. Parce que am na femme yoo xam ne da nga leen di gis ñu ne la man xaw ma woon ndax sixième la wala septième la, dem na ankay.
Te loolu nag ci paa yu retraité yi lay feeñ. Nga gis paa bu retraité wàccub liggéey.
Du ñuy toog.
Non, non, du ñi. Paa bi day retraité, taxaw teg daan ne ndekete su beroo ne ma ngi wax téléphone.
Waaw.
Yàlla tere bu wàccee liggéey.
Waaw.
Nga gis kii gàddu walis jóge Cilmaxa, kii gàddu yéelu walis jóge kii jóge fële.
Mais c'est arrivé à combien de veuves?
Alaaji, alaaji damaa takkoon bi mu nekkee commandant fële.
Nga ni?
Alaaji takkoon na ma bi mu nekkee commandant. Alaaji takkoon na ma biñ ko affecté. Te xoolal ci fonctionnaire yi la bari de. Jàngalekat yi, takk der yi, sama gars yi, fu ñu dem takk fa jabar. Léegi nag suñu retraité toog, dañuy jékki-jékki, yàlla de suñu faatoo, nga jékki-jékki ku jóge ca Richard Toll.
Waaw.
Ñëw ne bañ ko affecté brigade bu Richard Toll la ma takkoon.
Waaw.
Ku ko fekkee nga
La ma benn veuve waxoon, maa ngi koy nuyu. Mu ba jëkkër ji génnee àdduna, mu gis yeneen ñetti doom, xaw ma ñeenti doom.
Mu ne waaw, moom kay la ma doon defal rek la fi bàyyi rek, damay muñ rek. Ma ni ko ah, luy loolu? Mu ne man lii yëpp annoncé woon na.
Mais Ndoye Bane, amoon na paa boo xamante ne heure bu horaire bi wàccee rek indi doom, waa kër gi jooyoo, ay waaye am nañ doomu baay. Waaye mujj gi bu horaire bi wàccee, ku gàddu saak wutal si kër gi rek, waa kër gi dañ naan keneen ñëwati na.
Léegi nag loolu Ngeen koy dund loolu ak émission bi lu ñuy suivre la.
Waaw, voilà.
Pour que gën koo càmbar, dugg biir IPRES, waxtaan ak ñoom pour que ñu communication bi mën a gën a mën a jàll. Mais nag retraité yi nekk ci biir kër yi, li ñuy dund. Xam nga tey dem ba retraité di fayee ko pension 25 000 wala 50 000. Am juróomi doom yu góor, kenn xëyu ci, kenn gontu ci. Yow papa nga nar leen a yor, yor seen yaay, yor seen i sœur, yor leen ñoom. Te am na ci ñu ñàkk xam dañuy takk jabar indil la ci biir kër gi.
Takkaat indiwaat.
Ah, te paa bi nekk retraité moo lay yor yow, yor sa yaay, yor say sœur, yor say frère, yor sa jabar, yor say doom. Mais loolu yéen a ngi koy dund sa gars yi am na ñu koy dund de.
Waaw, ñàkkul am na ñu koy dund.
Waaw, mais da ngeen di toog grand place.
Man de mën naa ci joxe benn exemple ci man mii.
Waaw, Vas-y.
Man mii toog ak yow, retraité la, benn revenu la am, moom mooy pension bi may fayee. Waaw. Dinaa ci wax dara nii, mooy que ni man Yàlla dimbali na ma. Sànq soxna si wax na ko sax, émission bi dafa yaatu. Donc ñu ciy wax des
Taxawuma, bugguma woon ñu def focus rek taxaw ci IPRES.
Mais nag
parce que la ko englobé bari na, la ko wër bari na.
Biir kër gi.
Mais biir kër yi, effectivement loolu dafa am.
Dëgg la.
Bari nañ, moo tax ma ne man damay jox exemple man mii ci man mii.
Dëgg la.
Boo demoon tey jii sama kër, da nga fa fekk lu tolloog ñeenti xale yu góor yoo xam ne ña nga fay añ di reer.
Te liggéeyuñu.
Am na ñuy liggéey, am na ñu liggéey.
Bàyyi ma laajati la.
Bismillah.
Benn yaay lañ fa am wala ñetti yaay?
Waaw, kenn benn ci soxna laa fa yore.
Ndeysaan.
Te naa la waxal nag de, ñaari doom yi jigéen dong laa fa yore yoo xam ne nii man mii maa leen jur sama geño.
Ndeysaan.
Waaw, ñi ci des ñenn ñi sama doomu frère la. Ñeneen ñi ay xaritu yooyu laa.
Yàlla na yàgg.
Def ci quartier yeeg Sénégal moom mel noonu.
Yàlla na yàgg, ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, kër ña fay dugg ñëpp, du ñëpp fa juddoo wala ñoo fa dëkk.
Dëgg la.
Waaye ba baay ba mooy yore toujours kër ga.
Axañ kay.
Te dañoo bari baan, dañoo bari Adja Awa, dañoo bari. Kër yi retraité yi dañu sonn.
Dëgg la.
Retraité yi dañu fatigué. Effectivement li nit ñi di jàmbat ni ñoom ñooy seen pension la ñuy dundalee retraité yi.
Waaw.
Seen doom yi ak seen njaboot yi.
Waaw.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaye mbir mi dafa nekk loo xam ne nii ni bu ñu jël responsabilité boobu te Yàlla rek tax na ñu ne IPRES moo ñu ko teg. Du loolu.
Balaa IPRES yow la woon ak sa bopp.
Mais est-ce que c'est vrai? Da nga doon liggéey, ñu di la fay, ñu am lu ñuy jukki ci si li ngay liggéey, dencal la ko, bu boo retraité ñu jox la ko muy sa pension. Loolu mënta yem ak la nga doon fay ko salaire. Lan lañ war a wax? Nan la IPRES war a def wala nan la état war a dimbali IPRES ba pension yi mën a doon loo xam ne nii nit ñi dañ ci gis seen bopp?
Mu yomb a jot.
Ah, mais tey di waa ba pare yaa ngi wax lu am solo.
Même
Ku jëg jël sa doom yaa ngi Dakar, ku jëg jël sa doom rek yónnee la.
Nee nañu na soxna yi Baan am na ku ne ma Waxal soxna yi na ñuy góorgóorlu, certificat de décès bi yàlla na yéex sax ndeysaan.
Ba kër gi fees dell.
Li ma naan pension wu jàmbur sax bul ñaan Yàlla teel ko jot, ñaanal ko gudd fan. Ñëpp ne ci jàmm moo mat a ñaan. Nee nañ certificat de décès bi bu nu ko jotul itam kenn du la nangu jox sa pension. Loolu moom voilà.
Ay yow tamit Nee naa la Rakki jëkkër ji ñuy jox certificat de décès bi ci morgue bi.
Ay ca jéen. Day fekk sopp la.
Wala bi ko yóbbu. Bu ngeen amee problème tey ngay dee, boo jàngul tey ngay dee, boo amul mbokk yi la taxaw tey ngay dee, kaay ma takk la sëyu maak yow kay damaa bëgg a dem toog jaamu Yàlla tey ngay dee.
Ah, day fekk mu bëgg ah.
Day bëgg mu bëgg Day
Man maa la déggul. Day bëgg, da lay bëgg jël ba lay dégg.
Mais kii Eva.
Naam jéen.
Administration ci kayit lay basé wu.
Tout à fait.
Man am naa sama collègue yoo xam dañu liggéey ba liggéeytuñu. Mais seen certificat de travail sax mënu gisatuñ ko. Te tey jii bu fekkee da ngay dem pour réclamer pour am pension, certificat de travail boobu da nga koy yóbbu. Comme li Ndiogou wax nag, lépp man pour man buñ ko sëf IPRES. État aussi dafa war a jàpp ci combat bi. Ci naka?
État mooy IPRES rek.
Déedéet.
Benn lañu.
Bokkul, bokkul, bokkul. Institution bu nekk à part la, c'est-à-dire loxo état mi ngi ci biir. Loxo état mi ngi ci biir. État moo war a jàpp nag ci combat bi. Ci naka? Parce que fii au Sénégal dégg nañ ci case des tout-petits, maison des jeunes, maison des femmes, maison de la presse, mais pourquoi pas maison des retraités? Dañu gis ñu financé.
Retraités yi amuñu maison.
Amuñu maison te dañ ko war a am.
Amu leen hôpital aussi.
Am nañ hôpital, IPRES moo ñu koy tabaxal, mooy centre médico-sociaux yooyu nga dégg.
Est-ce que centre médico-sociaux yooyu dynamique na comme avant, mi ngi dund?
Waaw, mi ngi dund, mi ngi dund. Des fois nag vraiment day ñàkk garab, day am rupture.
Hôpital kay bu ñàkkee garab, jaaxle dikk na.
Waaw, des fois Waaw, xam nga loo xam ne du Du droit, du obligation.
Est-ce que du droit fa ne rek?
Loo ci am santal Yàlla.
Li ma ne état moo ci war a jàpp. Ñun tey jii kii tolloowul fu mu foo xam ne dafay xëy rek toog.
Waaw.
Tey jii bu ñu amoon ay financement, comme par exemple ni ñuy financer transporteurs yi, di leen jëndal ay tata. Retraité boo gis bokk na ci association. Tey jii état bu fekk Loolu wax kii am na ñoo xam ni bay la ñu xam.
Agriculture a ngi nii, mën ngeen ko.
Wutal leen suuf.
Waaw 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 waaw.
Bu ñu mënul bay, wut ay xale yoo xam ne ñoo leen di bayal.
Dëgg la.
Association boo ko retraité boo gis bokk na ci association. Bu fekkoon association bu nekk da ngay jënd tata par exemple jox ko, lebal leen ñuy liggéey. Mais solution la. Ah, ñi bëgg a sàmm nga financé leen. Ñu wut ay xale ñu leen sàmmal, ñu bëgg a bay bay.
Mais dégg naa da ngeen a naqari deret nag.
Non.
Da ngeen a naqari deret.
Dañoo dëggu, dañoo dëggu.
Retraité dañoo
Mareyeur yaa ngi nii ñu leen di jëndal ay camion frigorifique ñuy daw di fay.
Waaw, xam nga nag dafa am loo ci man pour man am ngeen association des retraités du Sénégal.
war nañ ci
Man dama foog ne am ngeen benn association.
Am ay association yu bari.
parce que mënuñu Duñu dispersé wu am yooyu am na.
Am na association nationale, mais am na association yoo xam ne nii dañu nekk ci gox-goxaat yi. Kii yor na association mu ngi nekk ginnaaw raay. Man mii yor naa association boo xam ne nii association wu des retraités de la Sotiba Simpafric la woon. Ñu ngi fonctionné.
Parce que maa ngi la bëgg a laaj doyen, ngeen wax ñu fan ngeen jaar.
Waaw.
Fan ngeen doon liggéeyee?
Balaa ngeen di retraité. Sotiba Simpafric nga nekkoon.
Waaw, man Sotiba Simpafric laa liggéeyee.
D'accord.
Maa ngi fa dugg 1981. Waaw.
Papa, li ngay wax ñu mag bi.
Waaw, moo tax ma wax date bi. Fa laa nekk, gis nga damay def sax Ndoye Bane.
Waaw.
Seen émission bi macha Allah, yal na Yàlla dolli leen taxaw, dolli leen dimbali.
Amin, amin.
Ndax daf ñuy permettre ñuy wax ci Sénégal loo xam ne ni ñu bari xëy na xam nañ ko waaye bàyyi wuñ ko xel. Est-ce que xam nga ne man je fais partie d'un collectif de 19 entreprises yoo xam ne ñoom ñëpp dañu spolier droit aux travailleurs yi.
D'accord.
Kooku su ngeen ma munee may émission ma dem ñëw toogal leen fii.
Nga ñëw def jukki.
19 sociétés fii au Sénégal ñu ngi fi. Depuis 2015 man ak samay nit Mamadou Mbodj kii xam ne ki may wax ci la ñu bokk, ñu ngi ciy dox. On a même assisté à une réunion interministérielle boobu Boun Abdallah Dionne moo nekkoon premier ministre.
Sotrac ci la bokk, waa Sotrac yi.
Ba ñu am ay début de société lan la ay nit yoo xam ne dañu liggéey. Ñu xëy benn jour ne leen seen société tëj na. Ñun jànguñ. Amuñu xam-xam. Nan lañ mënee xam lan moo tëj kër ga? Yooyu si entreprise tëj. Te li ci gën a garaaw mooy dafay impacter ci sa retraite.
Ah oui, forcément.
Te ñu ngi fa bari na ñoo xam ne nii perdre nañ presque plus de 15 ans ci seen carrière professionnelle.
Parce que tamit fu mel ni Sotiba Simpafric tey lañ ko gën a soxla. Tey lañ ko gën a soxla.
Fii lañ ko jàpp Jël ko seetaan.
ci fu mel ni Sénégal.
Gis nga, il faut que l'État quand même dimbali nit ñi, ndax tegul ñu leen fii pour ku nekk di nekk ca la la neex mbaa ca la nga la arrangé.
D'accord.
Dañ leen fee teg pour ñu toppatoo société. Actuellement ni IPRES depuis 2017, xam nga ci la ñu waxtaanoon, parce que président de la République Macky Sall moom moo ne léegi nañu defaraat pension yi par nangam nangam nangam. IPRES ne ko man danga may bàyyi may mën di yokk ci ni ma munee. Moom mu ne non, mën nañoo yokkee nangam nangam. C'est ce qui a amené en 2018 pension minimale bii ngeen di dégg nii. Ku doon fayeeku 5000 francs wala 10 000 francs ci pensionné, waxuma veuve wala orphelin, mais retraité boo xam ne da nga liggéey nekk pensionné, ñu doon la fay, léegi ñu yóbbu la ba 98 % au SMIC bi.
35 000.
Soo dee fay ko 10 000.
Ñu yóbbu la ba 35 000.
35 000.
Loolu am na.
Am na fi.
Léegi ñi jot 35 000, 35 000 seen statut moo taxoon loolu la ñu mën a jot daal.
Waaw.
Déclaré nañ leen loolu la ñu mën a jot.
Loolu lañ mën a jot parce que da ngay xam nga IPRES aussi dafa am année yoo xam ne nii moom ngay cotiser. Léegi nag selon les années mën na yéeg comme mën na tuuti, ça dépend ci nombre d'années yi.
Nuñ koy
Alors tey benn laaj, man tey retraité laa.
Waaw, dañ ko am ni ñu koy calculer effectivement.
Man tey Très bien.
parce que nombre de points la ak yooyu daal. Maanaam da ngay cotiser benn montant, montant boobu am na daal nu ñu koy def ba am na point boo xam ne day am valeur.
Waa léegi retraité bu demul di jëli pension am nag?
Bu demul.
Jëli pension. Moom retraité na, demul jëli pension.
Bàyyi ko fa noonu.
Am na. Am na.
Mais kooku da ngay perte.
Bari na fa.
Ah.
Am na.
Kooku da ngay perte.
Bare na fa.
Bari na fa.
Demuñu jëli pension.
Maa ngi nii di ci régler benn présentement ni. benn waaye liggéey na mu dut seen sama benn xarit.
Amul kenn ku mun a Waaw.
Moom moo woo message, fekk maa ngi génn sax. Ma ne ko léegi man dinaa la revenir. Lan la ma wax? Benn waaye bu nekkoon ci ñun di liggéey la. Retraité na, kenn xamul kañ la.
Waaw.
Léegi mu ngi ni toog ne dafa bëgg a jël pension, xamul sax fan lay jaar.
Léegi mën nañ ko defar rappel.
Waaw, loolu foofu la xam nga sànq dugg nga ci.
Ak est-ce que mën nañu defar keneen procuration?
Non, rappel rappel Non, rappel amul.
Rappel amul.
Rappel amul.
Mais yow
Waaw, loolu aussi c'est un point boo xam ne nii.
Mënuma ne toog naa 7 ans nigal ma dem ñu rappel.
Non, non, non.
Yow daal boo déclaré woo.
En tout cas nekkaguñ bokk ci logique boobu ay IPRES.
D'accord.
Nekkaguñ ci. C'est d'ailleurs ce qui fait que ni dañ koy wax fii ci Wareef pour nit ñi dégg ko.
Allez-y.
Nañu approché Les associations de retraités.
D'accord.
Ñu conseiller leen.
Ñu di leen conseiller, parce que tey jii la veuve là, xëy na peut-être amul information. Keneen ak keneen mën na nekk ci même situation bi. Mais bu ñu approché association retraité yi, ñoom mun nañ leen orienter, wax leen lan ak lan ngay def, nan ak nan ngay def pour mën a bénéficier effectivement reversement de pension boobu.
D'accord.
Parce que aussi là aussi il faut que association retraité ñoom it dimbali nit ñi, parce que xoolal, bu ñu jël mbir di ko teg kenn kese, ki xamul dañ ko war a dimbali. Association retraité tamit, boo nekkee ci gox, duggal ci biir kër yi. Parce que mbir mi da ngay jaamu Yàlla.
Nga sensibiliser.
Da ngay dugg ci biir kër yi, jaamu ci Yàlla.
Ndaw si nga xam ni dafa gaañu.
Waaw.
Te daan fayee ko pension, jëkkëram moo koy jël.
Waaw, bu fekkee ne dafa doon liggéey, mu dese mu no fay ko pension. Bon, je sais pas exactement, mais daal je sais que ni ku doon liggéey nga décédé ci diggante bi, sa jëkkër boo amee âge retraite, moom mun na bénéficier wu sa pension bi nga doon versé au niveau de l'IPRES. Waaw, loolu moom mun na nekk. Loolu moom, mais nag quant à ki nga xam ne nii da doon fay ko pension am, moom mu décédé, je sais pas, boobu moom détail boobu, kii boobu, élément boobu moom maîtriser wu ma ko daal.
Tamit maîtriser wu ma ko. Li njoogu ni retraité yi.
Doyen, bi ngeen di liggéey, ban âge ngeen amoon bi ngeen di dugg ci liggéey?
Ay Ay 26 ans.
20 ans. Léegi xam ngeen ne xale yi daañu dem ba 45 ans.
Man maa ngi commencé liggéey à 20 ans 6 mois.
Ah, à 20 ans 6 mois.
20 ans ak 6 mois. Te dinaa la wax nag, Eva.
26 ans.
Sénégal moo doy waar léegi.
Ndax?
Man dama daan xëy di liggéey ci route de Rufisque bi lay jaar.
Waaw.
Da ngay gis entreprise yëpp am na ay xale yu fa toog di wut journalier.
Journalier.
Moo tax je vais faire un peu de publicité.
Jamono Waaw.
Mais quand le président de la République en 2012 a créé la commission de recensement des entreprises en difficulté, man j'ai applaudi.
Dëgg la.
Parce que réew mënul développer sans industrialisation. Te nag 80 % population bi mag ñoo ma yem, jànguñ ñu soriwuñ. Lan lañ mën a doon? Ramper ci entreprise yi, nekk manœuvre ba doon li nga doon, parce que ñëpp amuñu diplôme wala formation bu leen mën a yóbbu ci. D'ailleurs sax Boo baan yaa ma ko gën a xam.
Ci haut niveau.
Actuellement nii la demande est tellement forte que amul sax offre. Waaw, amul sax offre, liggéey amul.
Comme li Ndiogu wax ni retraité yi nañuy rapproché association retraité yi.
Kooku doy na waar. D'accord.
Man
Waaw, mais yéen soo leen Soo leen toogee association, toog dajaloo, est-ce que am na ci pas yuy ñëw yoo xam ne dañ naan sama jabar damay dóor ndax la ma yoroon yoratuma ko?
Ñu préparé wu tàggatoo.
Am na ñu ciy dóor, am na ñu ci femmes yi pas yi retraité yoo xam ne dañ leen di
Est-ce que gis ngeen ci ku am problème chez lui?
Non, ñu bu ñëw dañ may dóor, dañ may kaani, sama néeg ba genn du ko defar, sedd bi may demal sama bopp fay ko sama Est-ce que yéen a ngi koy toog jox?
Loolu la bëgg a laaj. Ma seppil la dóor bi. Est-ce que dund ngeen loolu?
Manu ci ñàkk nag, manu ci ñàkk. Foo gis ku baax rek gis ku bon. Waaw.
Mais am na wala amul?
Ah, am na, léeg-léeg da nga koy rencontré.
D'accord.
Mais man de rencontre dunduma ko, wax dëgg Yàlla.
Mais xam nga ne lu am la.
Lu am la.
Am na ci yéen ñoo xam ne seen kër yi tas na ci diggante Sotrac, Diggante non, am na ci ñoo xam ne sax egguñu sax âge retraite, ñu te xëy ne tëj nañ.
Ba ñu retraité.
Xam nga këpp kees moom fii lañ ko fekk. Te ñaata société lañ fi këpp kees? Xëy rek ne kees ga këpp na wala leneen, comme li papa wax, doo xam lan moo këpp kees gi. Ay Sotrac, ay SIAS, ay yeneen ak yeneen. Ñenn ñi faatu nañ, ñenn ñi
SIAS moo yoroon mbalit mi.
Moo yoroon mbalit mi.
Jamonoy sunu papa Mamadou Diop.
Kafaal Bata.
Moo nekkoon Soadib, après mu nekk SIAS.
Soxna Kumba Diop.
Ama Sénégal yëpp presque même ñooñu ñëpp, moment bi may wax ak yow, xam naa ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi may déglu parce que xam nañ ma, ndax ci loolu laay dox, ci loolu laay yëngatu.
C'est vrai,
Près de 7800 chefs de famille la. Am na des ñoo xam ne ils sont disparus, wax dëgg Yàlla, ñooñu dem nañu. Bàyyi nañ si seen jabar, bàyyi nañ si doom. Liggéey nañu Liggéey nañu ba seen kër gaa yi ne tëj, fay ñu leen seen droit.
Dañoo teg seen daw.
Waa boo remonté loolu day dem sax ba ci waa ONCAD.
Waaw.
Waa jamonoy
Moo tax gis nga, moo tax dama ne seen émission bi, macha Allah, dina feeñal lu bari fii ci réew mi. Ndax xam naa ni keneen di ngeen ko woo te dina wax lu am solo, ndax lii moom moo mun a jëriñ nit ñi.
Jërëjëf.
Responsabilité vraiment moom ngeen am ci ni ngeen taxawalee affaire bi. Ndax Sénégal de, comme ni nga koy waxee, du retraité yi kese moo fi teg seen tey nag retraité lañ woo.
Dëgg la.
Seen kër yi nag metti na. Eva, seen kër yi metti na.
Ci Yàlla.
Ndax li ñuy amee IPRES mënu leen dundal.
Dëgg la.
Ndokk nag ba ñu amee Yàlla.
Ay waay, ndokk ba nu amee Yàlla. Fa lañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Ndokk ba ñu amee Yàlla. Ndax bu doon lii ñu yor nii mooy pension yi la ñuy demee.
Bu fi newul woon mu ñaaw.
Kon du baax.
Est-ce que.
Mais am na ci ñoo xam ne dañuy retraité rek seen say yëngu.
Macha Allah,
Ndaw sa dem.
Ah, du jeex.
Waaw.
Xeeb pension bi.
Boobu nag yaakaaruma ni.
Ñii dañoo garaaw de, ñii.
Yaakaaruma ni quand même c'est lu
Ñii.
Mi ngi fi daal.
courant la wala lu du ñàkk nag, ndax société moo bindoo noonu daal.
Waaw.
Ndax ki muñ ba waaj a matal retraite, Man defe naa ni bu la say boo jéemul a xëcc say doom nag, ndax jigéen ñi yéen da ngeen xaw a doy waar.
Waaw.
Ah, da ngay ah yéen noonu ngeen mel nag.
Lu ñu def, du tàggoo de, du tàggoo de. Noo waxal, waxal li nga bëgg a doo tàggoo de.
Ah de, waaw.
Waxal, waxal li nga bëgg
Yéen daal ni état di def gaañi rek ngeen di def góor ñi.
Ah.
Ni état di def gaa yi.
Waaw.
Noonu la ñuy def góor ñi.
Nu leen di def noonu?
Mooy que ne dañuy naxanteeg seen doom yi ko xam nga doom yi xale yu góor yi seen yaay rek lañ bëgg.
Waaw.
Ñoom la ñuy naxanteel, bu ñëwee war a jox paa bi 50 000, mu ne ko jaru ko, góor gi soxlawul xaalis.
Mais papa.
Wala te
waa papa, waa baay, waa baay, nan ko wax fi nag.
Dañ koy jox 5000.
Fay na baay.
Sànni paa bi 5000.
Baay, kenn déggunu. Fay nanu caméra yi, kenn duñ dégg. Waa baay, léeg-léeg nag ñu dajale xaalisu kër gi jox leen nag, ngeen dem indi ci kër gi gan. Daf leen di dal.
Non, Boobu buy am. Day fekk moromu ndoy baan yii la.
Ah.
Waaw, ñi nga xam ne Mais ñun màggat ñi, màggat ñu ko ñu soxlaati.
sama ñoom papa ñoom laa. Ah.
Ku ñu soxla.
Lii nga wax.
Leen tànnal bi jaar.
Ay ca tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo rek moom mooy que ni daal Dama leen di ñaan rek à ce que vraiment ñu vulgariser le fait que IPRES a besoin de l'État.
Macha Allah. Tout à fait.
État doit beaucoup d'argent à l'IPRES. Te na góorgóorlu ci reversement yi mu ko war a def jox. État dafa am ay part yoo xam ne daf ko war di jox IPRES. Daf ci war a taxaw di ko jox parce que IPRES ni muy fonctionner, bu Yàlla defuloon tey jii, te nañ ko wax nag, waxtaan wax dëgg ci li alaaji mi wax na ko tout à l'heure, nit da ngay wax dëgg te Yàlla rek tax. Le président Racine Sy ak xam-xamam, intelligence am, moom moo fexe ba IPRES am ay investissement sur l'immobilier pour mun a am ay réserves yu ko permettre mu dund. Nañ wax dëgg, IPRES bu yemoon ci cotisation yi nit ñi di cotiser kese, duñ dem fenn. Mais il a eu l'intelligence mu jël ay investissement def ko sur l'immobilier.
Moo tax yàgg na fa de.
Heureusement sax que l'État sax def na foofu góorgóorlu, parce que exonéré léegi transaction finance immobilière yi, amul taxe, amul dara. Mais c'est bien. Waaye am na leneen, mooy que ni poosam bi war a dem ci IPRES, naka génnee di ko jox IPRES à temps.
Incha Allah.
Parce que suba lii xew xam nga ni
li ngay wax dafay sorel sama xel, parce que ñun dañuy dégg rek ñuy wax logement sociaux, logement sociaux, mais doo xam sax fan la ko nit di amee. fan ngay jaar.
Pandémie bi muy ñëw Ku ko
Faaw ñuy communiquer nag.
Calamité yi ñu ngi fi. Bu fekkul IPRES toog toog ndëgër laaj bu dëgër dëgër, nga war a jóg IPRES chaque année, chaque mois mu war a génnee près de 8 milliards jox ko ay nit yoo xam ne ñu ngi toog.
8 milliards.
Su amul 8 milliards mensuel.
Nit yi ko cotisé woon.
Ñoo cotisé effectivement.
Parce que
Mais su dépendre ci cotisation yi kese nag, Eva, gars yi lekk nañ seen cotisation bu
Waaye cotisé woon nañu, xam naa rek la ñuy wax.
Waaw.
Doyen.
Di leen gërëm, di leen sant rek ci invitation bi.
Merci Diène.
Di ñaan Yàlla yàggal leen fi.
Amin, amin.
Kër gi yokku bu baax a baax a baax a baax.
Amin ya
Yooyu moom sama nit la moom. Vraiment depuis 2014 la ñu xamanteeg léegi.
Waaw.
Boobu ba léegi vraiment dafa jàpp, bàyyiwul benn yoon. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. May ngeen ñu opportunité boo xam ni wax nañ fi li nga xam ni moom la ñu xam. Waaw, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di sant daal.
Jërëjëf, jërëjëf Diène.
Mami Linguère.
Wallaay ndeysaan, xanaa amoon mbégte bu baax toog ak suñu waajur yi rek, déglu leen. Xam ne li nga bëgg a doon ëllëg daal te mu nekk ñëw.
La nga doon wax Seen gannaaw yépp biñ fi teewee nangu woo ko wax. Dégg nga, ñoom papa tam léeg-léeg dañuy bàyyi ba yëf yi compliqué, ñu dem indi keneen.
Non, bërxal naa ko sànq de, nee naa ko tànnkatu bijjaaw yi, bërxal naa ko sànq.
Ndeysaan.
Ma ne ko ñun kenn soxlaatu.
Ndeysaan.
Xam nga ñoom nag bu ñu teewee.
Dëgg la.
Damay def comme jeudi su papa Abdou Karim ba teewee ci ginnaaw, damay yaru.
Mi ngi noonu di ñëw.
Donc moo tax tey man leen tànnkatu bijjaaw yi rek daal leen koy bërxal daal di génn. Eva, loo ñaan Yàlla doon ko ëllëg, tey ba mu jotee defar ko ba mu rafet. Ndax képp koo seen muy dund di dem, mag nga ñaan Yàllaa doon. Te lu dul jaas faaw nga di ko sóoraale. Li papa wax ci bi muy ubbi, bés bu dul jaas faaw nga di ko tibbal añ ak reer, te di ko teg ci balcon bu mu dul xajamee. Ñun ñëpp ay retraité la ñu ñaan Yàlla doon. Kenn ku ci nekk yor nga ko ci sa biir kër. Waaye jéeg ji nga xamante ne ñi ngi sëy, seeni jëkkër mu dese leen ay quelques mois pour ñu dem retraite, waajal leen ko léegi. Natt yi baax na, tuur yi baax na, tontine bi baax na, man la aawo bi baax na, man la ñaareel bi baax na, waaye waajalal liy ñëw te bu dikkee kenn du la ci fekk. Yéen ndaw yi jaaroon ci kër ñi nga xamante ne ñoo leen doon yóbbu école di leen jàppale, tey retraite ñëw na ca kër ga, dëpp leen ngeen dellu dem fayi bor bi. Mooy delloo ju njukkal, wàcce fa saako ceeb, wàcce fa butéelu dëwlin, wàcce fa leneen, du la wàññi dara, ndax ki la teete ba ngay raam, boo demee ba am limousine waroo ko bàyyi ci arrêt muy rang rapide 15. Delluwaat di santaat bu baax, di gërëmaat bu baax waa Sénégal. Bu ñu jàppalante, yokk solidarité bi, kenn mënuñu, ndax askan wu am ñu mën a dimbalee lañu, macha Allah. Nañu leen geesu ndax ay mag lañ, loolu rek leen tax a naqari deret, waaye du leneen. Di wax bu baax nag ne ki jaar tey ci sañse bi mooy Kër Linguère M3D. Ka fa génn mooy Thiat Diop, sama rakk jooju. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen ne fan yëpp maa ngi leen koy wan, def na yu oyof yu neex a jàllalee ci koor gi. Teg ndogoog jaagar jaagar ak lépp, di baalu nag ñëpp ak ndax dugg ci saalub nit wax fa lum doo tàggoowul dafa jafe, te def nañ ko ay weeri weeri weer. Yal na Yàlla may ñu kooruk jàmm, ñu war ak jàmm, wareek jàmm, te lépp sedd guy, Yàlla def dara ci poche yi lu ñu mën a ndogoo lu lew. Numéro téléphone Thiat Diop mi ngi ci 77 899 68 49, 77 899 68 49. Ki nga xamante ne mooy maire Rama Diallo, di yaay ci Pape Lam photographe mi nekk fii ci kër gi, dëkk Kër Massar, daf leen dalal moom ak oustaz Modou Fall, defal leen teraanga yu rëy rëy. Kon nag ñoom ne ñu ngi lay sant, ñoom it di la gërëm bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, kenn amul seen fay.
Macha Allah, ñu ngi remercier képp koo xam ne rek année bi da nga nu gunge toute l'année, macha Allah, suñu sponsor yi, nit ñu baax ñi ñuy gunge, di ñu déglu, di bàyyi attention ci li nga xam ne ñun ñu ngi koy def. Ñu ngi leen di remercier bu baax, balu leen ak ñu ñaan Yàlla mu may nu ay déwén yu dul jeex, yu ànd ak sutura, ànd ak teraanga, ànd ak jàmm. Waaye nag jàmm moom nit a koy may boppam, ndax léeg-léeg situation dana compliqué ba nga xam ne boo naree xuus di ca dem rek doo am jàmm. Da ngay ne tekk, bu ko defee tekk woon la yoon. Kër yi dana xumb lool, naka Ndoy Bane di waxee. Da nga gis weeru koor gi koo xam ne la mu waroon a partagé da koy jël dugal ko ci biir néegam. Nga gis koo xam ne itam doon nañu wax ne baax na, mu xëy def ay yëf yoo xam ne kenn xamu ko. Liñ ca mën a wax dafay bare. Xumbaayu biir kër yi daal, ku ci nekk na ko moytu te indi rek loo xam ne dana rafetal. Bu ko defee kër yi daanu gën a yaatu, ñëpp dinañ ci xaj. Ñu ngi remercier bu baax a baax itam bijouterie Rotonde, ndax ñoom ñoo ñu gunge toute l'année. Ñu ngi remercier naka coiffure, dimbali ma waay yaa, déedéet, déedéet. Beya coiffure, ñu ngi koy remercier. Di remercier itam Ndey Ami Kor Buuba Jën, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Képp ku doon rek jàpp ci ñun, Penda Asta Mode, remercier nañ ko. Remercier Mia Ndour moom itam ci wax yi, léeg-léeg mu jàbbante fu ngeen féete. Waa régie, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Mangook Kor Buuba Jën, remercier naa la bu baax a baax a baax. Ndoye Bane.
Merci beaucoup, di féliciter sunu ñaari papa yi rek. Xam naa ni sunu ñëwaatee ci koor geeg jàmm ak salaam. Su koor gi jeexee, incha Allah, dinañ ko jéem a continuer, dugg nag IPRES, dem waxtaan ak sama goro boobu Lamine. Lamine Dieng, ñu koy nuyu bu baax a baax, parce que gis nañ ni nit ku baax la, patriote la, te bëgg nañu réew mi. Vraiment ñu koy féliciter moom Lamine. Di kontaan ci moom bu baax a baax. Dina ñëw gën koo yaatal. Di nuyu Jibi Dieng. Benn directeur la bu nekk fële ca Sénélec, di sunu xarit, ñu koy ziar bu baax. Di nuyu képp koo xam ne daal patriote nga te bëgg réew mi, ku mel ni Abdourahmane Dieye, maa ngi koy nuyu. Xam nga man dama li da nga naan les femmes de valeur. Il y a des hommes de valeur dans ce pays là. Te ñooñu war leen di leen gën di fësal.
Dëgg la.
Di leen wane, di leen waxtaane. Ñu mel ni Youssou Ndour mii, ñoom Abdourahmane
La gar mi doon wax, fësal mbaax. Kana ko doon wax? Moom la wala Adja Dëgg moom la?
Émission Wareef la bokk.
Waaw, fësal mbaax, ñu jox ko gar mi rek, benn la.
Waaw, non, gar mi de, gar mi dañ ci doon
Waaw. Grand classe Abdourahmane Dieye dañuy def loo xam ni bugguñu ko wax. Mënoo def lu dul nuyu leen rek noppi.
Ndeysaan.
Dañuy def loo xam ne du man lañ koy defal, mais dañ koy def ci réew mi. Loo xam da nga koy yëg.
Rek cee bari.
Te dañ naan la bul ko wax. Te doo ko mën a wax même Racine si man musuma ko gis. Mais man def naa tournée ci sama tournée yi ma doon def noonu. Ci kii dañuy def yoo xam ni doo ko mën a wax.
Très bien. Defe naa tàggoo nga. Très bien.
Mais ñooñu ne leen Sénégalais yi ñaanal.
Mangook noonu la ñuy ñaanalee itam yaayu waree fii, dama koy wax saa su ne.
Effectivement.
Ajaratu Ana Gueye bokk na ci marraine yi, soxna Aminata Tall.
Nana.
Bokk na Nana, mère Nana bokk na ci marraine yi. Adja Juma Jeng Jaxate, wax dëgg Yàlla dafay bàyyi xel ci lu ñuy def. Adja Kiné Lo, Adja Daba Gueye, macha Allah, May Ndaw sunu yaayu bopp, Adja Assou Jara, mère Dior ca Touba, macha Allah, ñoom Adja Assou Seck, nu ngi leen di bàllu àq bu baax a baax. Munoon nañ fee toog di lim Adja Ami Ndiaye, ñoom ñëpp nu ngi leen di remercier, di leen ziare.
Liiral, mais bu wax turu paa bi.
Très bien, li ma gis mënuma ko lire.